Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokk yi nekk ci diaspora bi. Ñu dellu si waat tey ci les vidéos de Barthélémy Dias, di leen di baalu àq, di leen di baal àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jëggal ñuy fekkee ay déwén yu bëri. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, mbokk yi, dañuy rafetlu tey décision bu président Macky Sall jot a jël, mooy renoncer ci troisième candidature am. Loolu mooy respecter constitution bi, mooy benn. Bu ci tegu bi tamit mooy respecter kàddu bu mu joxe, bu mu joxoon askanu Sénégal, bu muy proposer askan bi ñu votel ko oui ci référendum bi. Ma bëggoon dellusiwaat pour waxaat que ba ñuy dem ci dialogue bi, te ma ciy insister parce que tey dafa am ñu bëgg a lëndëmal xel yi, bëgg a yàq xol yi ak yàq xalaat yi. Su ma baat ci kaw, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal dañ koy pencoo, waxtaane ko ngir ëllëgam, parce que lu ñu gëm ñun mooy ci jàmm la lépp xaj. Moo tax ma ne dinaa dellu si waat tey ci vidéo yi, njëkk a interpellé président Macky Sall ginnaaw bañ ko jaajëfee, wax ko que dialogue bi mën nañ continuer di waxtaan, parce que am na ay point, naam point yu ci ëppoon solo Yàlla def na ci sutura, wante am na ay yeneen point yu ngeen xam ne ni wax dëgg Yàlla mën nañ continuer di toog di ko waxtaanee. Politique, may biralaat wax ji, nee naa politique mën na bañ a doon une science exacte, wante xel mooy politique. May sàkku ci président Macky Sall, ci yar ak teggin, ci jàmm ak salaam, ci dëkkandoor ak mbokk, na bàyyi xel ci lu ñuy sàkku ci moom, mooy élection inclusive, ñëpp mën a bokk ndax xel yi mën a dal. Te lu tax may insister ci loolu, parce que daanaka dafa am ñuy fural, wante askanu Sénégal yan lay waxal. Sénégal, su ma baat ci kaw te ñëpp ak may dégg, amugul benn acteur politique fii tey Sénégal bu fi am 30 % premier tour élection présidentielle. Moo tax may sàkku ci président Macky Sall na def kem kàttanam ba élection bi mën a nekk inclusive, bien sûr pour ñuy respecter les conditions pour mën a bokk ci élection yi, parce que am na élimination, loolu moom la ñuy ñaawlu, mooy sélection bu ñu bëgg a organiser à la place de élection. Wante nag am na ñu ngeen xam ne ni du ñu mën a bokk, parce que tamit dañu bokk ci république, te république dafa am loi ak ay texte. Wante ñu ngi insister ci lii di l'inclusion de tous ci élection yi, parce que lu may wax ni lu tax mu am solo, dernière élection bu ñu amoon Sénégal mooy élection législative, ñu ànd ci ak njabootu président Abdoulaye Wade ci cadre intercoalition Yewwi Wallu. Donc mbooloo boobu bu jógee woon bàyyeeku ci ñaari coalition yi, créer intercoalition, moo joxoon élection yi ñu am à peine 51 %. Kon tey waa PDS su ñu demee ba wootee ñoom dañuy dem élection am candidat, ñun waa Taxawu Sénégal avec la gauche ñu ne tamit dañuy am candidat, mu am ñeneen tamit yëkkati seen loxo ne dañuy doon candidat. Gisuma lu tax tey ñu bëgg a éliminer ñenn ñi wala ñuy joxe impression que ñu bëgg a éliminer ñenn ñi. Naam, am nañ droit fural, wante su ma baat ci kaw, amul kenn kuy gagner élection Sénégal tey premier tour, amul kenn. Ku mu neex nag yëkkati loxoom, ku mu neex fëgg dënnam, dama ne su ma baat ci kaw, matagul at ci ginnaaw, njabootu Ablaye Wade ak njabootu Yewwi Askan Wi ñoo lëkkaloo joxante loxo pour am à peine 51 %. Kon nag nañu respecter Sénégalais yi, parce que gisuma tey naka la njabootu Ablaye Wade mën a am seen candidat, njabootu Khalifa Sall am seen candidat, ñeneen am seen candidat, ñit fëgg dënam ne tey day gagner premier tour. Moo tax may sàkkuwaat ci président Macky Sall na may ñëpp aafiya, ñëpp mën a bokk ci élection yi, ndax xel yi mën a dal, xol yi mën a féex. Mooy suma gëm-gëm, mooy suma gis-gis, mooy suma xalaat. Beneen bi nag, mbokk yi, may lancer un appel à tous nos amis de la gauche.
Tey candidature bu ñuy porter à travers la modeste personne de Khalifa Ababacar Sall, candidature boobu, c'est une candidature de principe, candidature de valeur, candidature d'avenir. Naam, dëgg la, am na ñuy naagu di fàtte. Ma leen di fàttali que lu ñu jëlee Parti socialiste, lu tax ñu dàq ñu ci Parti socialiste, tëj ñu ci kaso bi presque 3 at, mooy parce que dañu yëkkati woon suñu loxo ne dañu am ambition bëgg a jiite Sénégal, bëgg a liggéeyal Sénégal, bëgg a tabax ëllëgu Sénégal. Loolu moo waraloon ñu tëj ñu ci kaso bi, dàq ñu Parti socialiste, fokkati suñu ay mandat. Moo tax socialiste yi ñu ngi leen di tàllal suñu loxo yi, te incha Allah am yaakaar ci ay fan yu néew dinañ mën a toog waxtaan, waxtaan, waxtaanu Sénégal ak waxtaanu ëllëgu Sénégal, parce que ku tudd Sénégal di nga tudd tamit démbawu Sénégal, te ku tudd démbawu Sénégal di nga tudd lu Parti socialiste jot a liggéey Sénégal. Mbokk yi, ngeen même ma wax ak ndaw ñi. Yéen ndaw ñi, yéen la jeunesse du Sénégal, yéen yaa leen di ëllëgu Sénégal. Waxu dialogue bi, il y a eu beaucoup d'émotions, il y a eu beaucoup de passion, wante bu leen nangu kenn di lëndëmal seen xel wala di yàq seen xalaat. Dama ne jàmm ci la lépp a xaj. Tey Yàlla defaral ñu sutura, président Macky Sall nangu respecté kàdduwam. Bu kenn yàq seen xel pour ngeen dem defi leneen ba may président Macky Sall prétexte pour moom tamit bu dem defi leneen. Te xam ngeen fu may waxee. Ay ndaw ngeen, Yàlla may na leen xel, macha Allah. Te nu ngeen di ko waxee, yéen xale yi, na ngeen yéen da ngeen dégg daaj. Ma ne Sénégal du moomeelu kenn. Ñun lu ñu mën ñu ngi koy dox, lu ñu mën ñu ngi koy wax, lu ñu mën ñu ngi koy jëf, mais dañ koy def ci kaw lu ñu yoon may ci sañ-sañ. Dama ne képp kuy wut nguur Sénégal, benn yoon kese la la yoon may nga am sañ-sañ di ko wuti ci yoon boobu, mooy yoonu élection. Amul beneen yoon, amul beneen yoon. Constitution bi mën ngeen ko gestu, ngeen xool ko côté bu nekk. Benn yoon kese la leen constitution may pour mën a conquérir le pouvoir, mooy ngeen jaarale ko ci ay élection. Amoon na ñu seen xel ñaawoon, ñu jàppoon ne ni que président Macky Sall namul organiser élection. Wante lu ñu mën a jàpp tey mooy président Macky Sall nangu na respecter kàdduwam, mooy benn. Bu ci tegu tamit, ma leen di rappeler au passage que moom kese la yoon may sañ-sañ mu mën a signer décret présidentiel pour convoquer corps électoral, mën leen may yéen askan bi ngeen tànn kan mooy doon seen njiit. Kon nag bu leen may kenn mu leen di dugal ci guuta ba guuta boobu mën a doon excuse pour que ku mel ni président Macky Sall dellu si waat ci décision. Te lu may wax dafa am solo, mbokk yi. Dama ne réew mi du moomeelu kenn, ñépp ko bokk. Fii su amulee benn kilifa diine bu fi am xalaat que dëkk bi moomeelam rek, kon daanaka ci gàttal amul benn politicien bu fi mën a juum ba xalaat ne que dëkk bi moomeelam la. Moo tax mbokk yi, ñu fi Yàlla sax yónni, moo xam Jésus-Christ, moo xam le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, l'injustice a toujours fait partie du monde des hommes. Noonu la àdduna tëddee. Kon nag képp kuy jullit, jullit mooy kuy julli, yaa xam catholique nga, yaa xam musulman nga, jullit nga, da ngay julli, da ngay nangu gëm Yàlla, teg ci nag wóolu Yàlla, parce que lépp lu doomu aadama di dund ci kaw suuf si, balaa muy juddu, Yàlla bindoon na ci destin que lii dina ko dund. Moo tax ñun lu ñu gëm mooy lépp lu tubaab di woye épreuve de la vie, moo xam bànneex, moo xam tiis, moo xam mettit, su la ko Yàlla tegee, moo xam da nga koy gisee mel ni nattu la, na nga ko dund, dund ci, ànd ci ak diine, ànd ci ak gëm Yàlla, ànd ci ak wóolu Yàlla. Loolu mooy jullit. Ku fi wootee leneen, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Dama ne Sénégal du moomeelu kenn, ñépp a ko bokk. Ku fi bëgg a woote nag mbiru naaféq, na ko xale yi déggee noonu, na ko askan bi gisee noonu. Wante dama ne taal Sénégal, yàq Sénégal, Bëgg a dugal Sénégal ci guuta ndax sa bëgg-bëgg, kooku wax dëgg Yàlla duñ ci mën a ànd ak ñooñu, duñ leen ci mën a jàppale. Lu ñu gëm tey, may profité waat ci occasion bi pour tàllal suma loxo yi à toute la classe politique. Yàlla kese moo xam kan mooy utu président Macky Sall au palais de la République, mais particulièrement ak à la coalition ñu jàppee seen bopp ñoom ñooy représenter opposition. Nañu xoolaat seen taxawaay, xoolaat fan la leen Sénégalais yi teg ak ban yaakaar la Sénégalais yi am ci ñoom. Amul fenn ci charte coalition opposition fu ñu bind ni que nit mbindeef moo ñu tax a jóg. Mbindeef taxuñu jóg, Sénégal ñu tax a jóg. Injustice nag bu ñuy teg ci kaw yenn mbindeef yi, ñun ñëpp gis nañ ko. Te balaa ñu koy gis, ñun ñii dañ ko dund, ñun ñii dañ ko dund suñu biir coalition Taxawu Sénégal, dund ko aussi bien ci humiliation que ci manipulation, que ci une fois de plus injustice notoire. Mais lu am solo tey mooy Yàlla tey ci mbaaxam àtte na tey. Incha Allah ci ay fan yu néew am nañ yaakaar dinañ bokk ci élection yi. Bokk ci élection yi nag, lu ñu tax a jóg mooy pas falu, falu pour falu. Loolu moom amul sens, amul solo. Lu am solo mooy lu ñu doon xeex ci coalition, di ko wax askan wi, di ko doxee ak askan wi ba Yàlla may ñu ci ndam. Tey nañu askan wi gis ñu doon benn say di xeexal askan bi, di waxal askan bi ngir ëllëg ñu mën a am yaakaar liggéeyal askan wi. Mbokk yi nag, fu may daanalee mooy woote une fois de plus à la lucidité, à la sérénité, au calme. Lenn rek fi am solo mooy l'essentiel, te l'essentiel mooy Sénégal. Loolu laa bëggoon wax, bañ a guddal, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan nag Yàlla, Yàlla continuer di kattanal Sénégal, di fi yokk sutura biir réew mi, te di may tamit askanu Sénégal afiya, ndax Sénégal mën a jëm kanam. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen di sant te di leen di ñaanal. Jërë ngeen jëf mbokk yi.